سوق من يمين. إذا كتبت اهتز عرش الملك، واهتز بالتسبيح كل ملك. زنت مكاتب تدور بين العرش والكرسي تمحو المينا. مد لي الله بحرمة النبي ما لا يراه أقرب أو أجنبي.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen njokkeel ci bis bu màgg bii ñu dëgmal, muy 18 fan ci weeru safar. Ñu fas yéene cee fàttaliku ak sant la Cheikhul Xadim Xaadimu Rasul boroomam ni mu ko ñaane woon. Ñu dellu si nag ci teggin yi nga xam ne ñiy ñëw di màggal si te fas yéene ñëw ci jumaay Tuuba, teggin yi ñu war a làmbool ci biir ziyaar bi ci barab bu tedd bii. La ca njëkk nag mooy ki nga xam ne day ñëw ci jumaa ji ngir ziyaar si, moo xam góor la walla jigéen, na fexe ba mel melokaanu jullit ci wàllu colin ak ci wàllu nekkin. Bu dee góor, na sol col gu yiw, mel melokaanu nit ku yiw woo xam ne dana méngoo ak barab bi. Bu dee suñu mbokki soxna itam, ñi ngi leen di ñaan ñoom itam ñu col col gu yiw goo xam ne du gàtt, du yaraax, waaye du xat bay natt seeni cër, te ñu muur seen awra, seen yaram ba mu daj. Nañu wattandiku bu baax itam jaxasoo bi am ci diggante góor ñi ak jigéen ñi ci barabu ziyaar bi ak barabu jullikaay bi. Nañu wattandiku bu baax itam daw yi ñuy daw ci biir jumaa ji, di daw ngir ziyaar jëm ci ku tedd ki, loolu méngoowul ak ay teggin. Wala ñu yëkkati suñu kàddu di wax ay baat yoo xam ne dañ ciy jublu màggal sëriñ bi, di wax jërëjëfe Sëriñ Tuuba. Loolu ki jëm ci sëriñ bi te war koo ziyaar matu ko, àggal rekk, boo àggee def say ziyaar. Nañu wattandiku bu baax itam di ziyaare ay miir wala ay bunt, di ko raay ngir jublu ca ziyaar. Loolu méngoowul ak barab bi te it bokkul ci ndigali sëriñ bi. Nañ ko wattandiku bu baax a baax. Ñi nga xam ne dañuy ñëw ci jumaa ji di ziyaar si wala ñuy julli si, nañuy wattandiku bu baax di àndandoog ay xale yu ndaw yoo xam ne seeni at weesuwul 3, 4 jàpp 5 at. Loolu mën na leen a jural ay jafe-jafe yu metti. Ba ca gën a woyof mooy ñu réeroo ak ñoom ci biir jumaa ji, dootuñu leen gisati, tumuranke dab leen, wala ñu dugg ba ci biir jumaa ji ñu soxla seeni bopp, te xam ngeen ne barabu suturlukaay yi sore na lool ak jumaa ji. Loolu mën naa jur jafe-jafe. Nañu wattandiku bu baax di ziyaar di yor ay jumtukaay yuy nataal ngir fotowu wala def ay film vidéo ci biir ziyaar bi. Loolu itam nañ ko wattandiku, mën naa gën a yokk xataayu ziyaar bi. Ki nga xam ne dafa ñëw ba ci barabu ku tedd ki bëgg koo ziyaare, na ànd ak dal ak teewlu ak teggin ak suuf bu ko mënee. Bu ko mënul, mu taxaw def ay ñaanam, ñaan yi nga xam ne moom la sëriñ bi santaane képp ku koy ziyaar moom nga koy ñaanal. Bu ko mënul, mën naa def bi gën a gàtt te Cheikh Mouhamadul Fadel muy Sëriñ Fallu Mbàkke defoon ko, bindoon ko ngir baaxe ko mbokki taalibe yi, te mooy: yaa sayyidan fil maali qalla sharwaahu wa yaa muhibban fuaadi dahra mathwaahu, inni ataytu li wajhi llahi zaa'irakum abghi bihi nayla ma arju wa ahwaahu. Wala gépp ñaan, bépp ñaan boo xam ne bu baax la te mu teewlu ko, man ko, mu ñaan ko, ziyaare ko sëriñ bi, daldi ñaan ci barkeb sëriñ bi ay soxlaam ya mu am foofa. Bu fa jógee, mën naa dem ci barabu njabootam gi nga xamante ni ñoo nekk ci biir jumaa ji ngir ziyaar ko, te bu leen di ziyaar mu def ko nam ko defe woon ci barabu ku tedd ki Xaadimu Rasuul. Ki ñëw ci biir jumaa ji di ziyaar wala muy julli si te waxtu julli dab ko ci biir jumaa ji, bu boobaa itam na sàmmoonteeg teggini jumaa ji, ndax xam ne jumaa néegub Yàlla la. Ku fa tàbbi.
War nga ko nuyu ñaari rakka, li ñuy wax tahiyatul masjid, ci waxtu woo xam ne wares na ko caa def. La ca topp mooy mu teewlu bu baax, te it buy ziyaare te waxtu julli jot, mu bàyyi lépp lu mu doon def ba julli ba noppi, doog a àggale ay ziyaaram. Te ñu jéem a déggoo ak ñi nga xam ne ñoom lañ fekk ci barab bu tedd boobu di jumaa ji, ngir ñu fay organiser ngir lu yombal taalibe yi seenu nekkin ak seenu ziyaar. Lii rek moo leen tax a jóg. Kon ñi ngi leen di ñaanal màggalu jàmm. Yàlla na suñu borom nangu lépp ci barkeb Cheikhul Xadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
زنت مكاتب تدور بين العرش والكرسي تمحو المينا، مد لي الله بحرمة النبي ما لا يراه أقرب أو أجنبي.